Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte lool dikkaat leen ci xibaaru météo yi tey jii ci àllarba gi. Li gën a fës ci xibaaru météo yi mooy asamaan si kat daanaka bëriwul ay niir, asamaan si jant bu fenk la ñu am. Tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey, tàngaay boo xam daanaka ubbal na réew mi, mais guddi gi ak fajar gi dina xaw a sedd tuuti ci bët gànnaar réew mi ak côté digg réew mi ak surtout ci sow réew mi. Li gën a fees nag, ñu xool nataal niir ci Afrique sow jant. Comme ni ma la ko waxee sànq, asamaan si daanaka du bëri ay niir. Par yenn saa ñu am ay niir yoo xam ne day jóge géej, daal di jàll ci biir Sénégal, daal di dem côté Mali ak côté Niger, mais daanaka niir yooyu du bëri, du làq jant bi bu baax. Niir yi fañ koy gën a ràññeele mooy côté Mauritanie ak côté Maroc, mais lu ci bëri asamaan soo xam day leer la ñuy am. Ba tax na tey jii ci guddi àllarba gi jëm ci alxames, li ñuy gën a ràññeele ci côté tàngooru guddi gi. Tàngooru guddi gi dina gën a tuuti côté Mbour, mu am 16 degré, 20 degré ñu am ko ci bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor ak Sédhiou. Ndakaaru nag mooy jël raw gàddu gi ci guddi gi, parce que na am 25 degré, 20 degré ñu am ko Thiès. Ñaar guddi gi Thiès ay gën a sedd tuuti. Bu ñu demee ba côté Pire, Louga, ba côté Louga foofu na am 23 degré. Ndar na am 22 degré. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, 25 degré nañ ko am fële ca Diourbel, maanaam guddi gi du xaw a tàng bu baax boo leen mëngale ak Dakar. Bu ñu demee ba ci côté Kaffrine tamit dina am 22 degré, mais 21 degré ñu am ko Matam, 20 degré ñu am ko Bakel, 20 degré ñu am ko Tambacounda ak 22 degré ñu am ko fële ca Kédougou. Ñu xool nag alxames bi nu muy tëddee ci wàllu tàngooru bëccëg bi. Tàngooru bëccëg bi, comme fan yi yëpp li ñu koy ràññeele, mi ngi gën a tuuti Ndakaaru, parce que tàngooru bëccëg bi Ndakaaru na am 30 degré, foofu mooy xaw a tamit du tàng noonu, mais mooy gën a mooy tane daal, parce que tàngaay bi déjà bu ñu génnee Ndakaaru rek ca Thiès na am 40 degré. Boo demee diggante Ngaay, Pire ba Louga, foofu dina tàng lool, parce que na am 40 degré. Daanaka diggante bi mooy jël raw gàddu gi. Bu ñu demee fële ca Ndar na am 30 degré, 30 degré ñu am ko fële ca si Saalum bi, 30 degré 9. Côté Casamance ñu am 30 degré 6. Bu ñu demee ba Kolda mu am 30 degré 7. Tambacounda tamit dina bokk ci gox yi nga xam ne day tàng, parce que na am 40 degré ak 30 degré ñu am ko Matam, Bakel, 30 degré ñu am ko Kédougou. Mais li ñu gën a ràññeele, mbokk yi, mooy kat tàngaay bi mi ngi fi ba tey, tàngaay mi ngi ci digg réew mi ak asamaan soo xam ne daanaka du bëri ay niir, jant boo xam ne dina fenk bu baax a baax a baax. Kat fajar gi nag dina am seddaay boo xam ne nañ ko ràññeele tuuti ci bët gànnaar réew mi ak digg réew mi. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon di leen ko jox tey jii, di leen dox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.